Gis nañ ne que moom jotoon na notification bi, jot ba jot na ko signé. Après, par la suite la annoncé ne que bu 16h jotee dina dem ca mairie ba amal fa ab point de presse, mais finalement mujjeewul am. Est-ce que jàppoon nga ne que jot na notifié li nga xamante ne nii jot na sax signé, autant pour moi, li nga xam ne moom moo di notification bi? Est-ce que yoon la woon moom Barth muy delluwaat fi nga xam ne moom moo di ca mairie bu Ndakaaru di fa amal ab conférence de presse?
Xam nga, balaa loolu sax, dafa am loo xamante ni yabaate mu ngi ci biir ak yaakaar ne nga jéggal ma, la daan daw ci jamono yi weesu de 1960 ba léegi, loolu mooy daw ba léegi. Mais dañu xamul ne changement am na te yëgaguñ ko ci seen yaram. Xam nañ ko sax, mais dañ ko dugalugul seen yaram. Fatima, yëg nga ni dégg ngeen démb ak bërki démb ñu naan yóbbul nañ convocation maire de Dakar, mais gisuñu ko, fekkuñu ko këram.
Bien sûr.
Wax nañ ko wala waxuñu ko?
Effectivement.
Jéem nañu jokkoo ak moom, mais fan la demoon? Lu muy daw? D'accord, fan la demoon? Day doxi soxlaam. Am na soxla yu mu war a doxi, moo xam mu tukki dem Gambie, moo xam mu tukki dem.
Da nga jàpp ne dafa dawoon.
Mais ba dama indi yëpp, dama ni fan la demoon ba pare ne lu muy daw. Ma lay tasal nag ñaar yi. Fan la demoon? Am na soxlaam, war na ko mën a doxi, da koy doxi. Ko kenn mënu ci dara. Suñu yoon nekku ci. Dafa daw, ah, peut-être moom moo xam li mu def bay daw. Ñaar yëpp laa indi teg. Mais jot nañ ci wewu bay ñu ne bi ñu ngi ko mujj canaliser la xawma localiser ca Karang. Moo xam na mu doon wuti Karang, bu dee Gambie la wala Casamance wala fu mu mënti doon. Localiser nañ ko, wax nañ ko ne ko am nga fi convocation. Convocation ba nag, ñoom dañu yaakaaroon ni ci affaire ngóor soosu ga kooku mu àndaloon, Cerno moomu génn àdduna. Fatima, wax naa gaañi ne leen Cerno moomu ñuy wër di wax naan ay sama garde corps la, c'est pas vrai, du garde corps am.
Basirou Diop.
Basirou Diop moomu du garde corps am.
Ah bon?
Maa la wax lii, Basirou Diop. Xam nga fu mu doon fayu ko ak ku ko embauché woon? L'ex maire de Fass Gueule Tapée.
Alors kon lu ko yóbbu ci cortège u
Déglu ma rek ma ñëw, déglu ma ma ñëw. Fatima, li ma lay wax, tasaare ko, du dañ.
Allez-y.
Basirou Diop, l'ex maire de Gueule Tapée, ki sant Ndoye. Ousmane Ndoye la xawma nu mu tudd. Damay fàtte tur wi. Boo gëstoo tur wi, bu nit ñi déggee li danañ xam li may wax.
Allez-y.
Foofu la foo kooku moo ko mujj sax embauché, dugal ko ci mairie. De telle sorte que xam nga mairie bu nekk, ñoom ni ñu doon doxale mooy dañuy wut seeni gars yu am doole, bu ñuy bëgg a def déguerpir wala ñuy génn di def ay caravane ak yooyu, ñooñu ñooy reste sécurité.
D'accord.
Ngóor soosu génn àdduna, ci mairie boobu la basé woon, foofu la nekkoon. Dañuy wax lu amul. Ngóor soosu ki sant Ndooy moomu moo doon patron. Léegi lan moo ko jëlee foofu? Lan moo ko jëlee foofu indi ko ci ba Barth naan sama garde corps la? Du garde corps am. Barth xam nañ cinq garde corps yi muy àndal. Garde corps yi muy àndal depuis mais depuis fële nuñ ko tuddee ci mairie de Dakar, ñun xam nañ ko. Réeruñu. Kon na wax li am, bu mu ne sama garde corps. D'accord, bu fekkee ne dañuy tekki ne ki nga jël ci jamonoy campagne électorale mu lay sécuriser, kooku garde corps la. Laa su boobaa ma ne garde corps la. Mais campagne électorale moo ko fa indi, te li ko fa indi mooy ni ñuy dajalee ay nit, comme ni ñu doon xase Macky Sall. Mu dajale ay nit, ñu ne ñii mooy les marron beige la, xaw ma nu mu leen tudde woon, marron de feu. Affaire yooyu. Loolu mooy 80 personnes yi nga xamante ni ca la ngóor soosu bokk. Yàlla na Yàlla saral ya xam, yàlla na Yàlla xare ko aljana. Mais lii mooy lii dëgg, te soo ko vérifier, su dañee woo ma téléphone.
D'accord.
Mairie Fass Gueule Tapée la basé. Lan moo ko jëlee foofu indi ko ci Barth? Xañ na dafa bokk ci ñi nga xamante ni ci jamonoy élection yi dafa yor seen, dañu yor sécurité Barth, di ko sécuriser. Ñooñu nag am na nu ñu leen tuddee. Ñooñu mooy 80 personnes yi nga xamante ni ña nga ca kaso ba.
Mais bokkul woon daal ci garde rapproché bu Barthélémy D'accord.
Ma ne la bokku ci. Bu ci bokkee ci élection yi wala campagne bi la. Li ma la wax du dañ. Demal nga vérifier. Man maag moom a dëkk, te xam nga ma yow Fatima, xam nga nu ma demee woon ak moom.
D'accord.
Bokku ci.
Bien sûr.
Am na lu ñu dul expliquer ak état di xam nit ñuy tararari ci mbedd mi nii rek, mais état li muy xam da koy xam toog. Yow ma nekk ca télé ba nag wala fu mu mënti doon, ña ngay waxal di wut nombre de vues wala ñuy wut buzz, ña cay wax nañuy xam li ñuy wax. Bu ñu vérifier li ñuy wax, ñu ne dëgg la wala du dëgg.
Man li ma jàpp ne garde rapproche mooy ki nga xamante ni depuis bañ la falee maire de Dakar, man am na tur yoo xamante ni boo ko limee, ma ni la kii ci garde rapproche yu Barth la bokk wala bokku ci avant muy ñëw mairie de Dakar. Am na ñoo xamante ni boo leen limee, ma ni ko, ma ne la, ma mën la wax ne la ñii ñoo nekkoon ak Khalifa Sall bi fa Khalifa Sall jógee, ñoo nekkoon ak Soham bi fa Soham jógee, ñoo affecté leen ci Barthélemy. Ñooñu xam naa leen.
Voilà.
Mais bokku ca moom.
D'accord.
Voilà, loolu na leer. Question bi nga ma ci posé nag.
Alors ci maire bu Ndakaaru.
Dugg ci mairie de Dakar, lan moo xew? Lii xew na. Léegi problème mu Ndiaga Diouf. Waaye maa ngi gis ñuy teg ay vidéo naan waaw, Macky Sall dafa bëgg a nangu mairie bi ci Barthélémy Dias, daf ko bëgg a nangu poste député am. Ñu ne Ousmane Sonko moo ko doon wax. Waaw, moo ko doon wax ci jamono yooyu. Parce que li koy wone mooy Macky Sall nangu poste député moo ko tax a jóg. Parce que bàyyiwul Barthélemy, attewul Barthélemy. Attewul Barthélemy, bàyyiwu ko. Te Macky Sall mba Fatima moo toog, ma toog. Bàyyu Barthélemy toog. Ndem si yàlla si Gaston Mbengue toog. Image yi mu ngeeg yéen. Booba Arouna Si doon jël si Barthélemy Toye Dias. Ñu taxaw ne ko ngeet ngeet doo ko fi jële. Su ma juumul, benn alxames la wala benn ajjuma, ñu bañoon mu dem wuy ji weekend, parce que ku wuy ji weekend dañ lay téye. Macky Sall jël micro bi, maa ko jox man.
Voilà.
Mu ne way alors lii Ablaye Wade def, jël dossier Ndiaga Diouf bëgg ko sacrifier Barthélémy Dias, affaire politique, politicien la. Léegi man bu ma yàlla joxe nguur gi, booba Macky Sall toogagul de. Bu ma yàlla joxe nguur gi, toogagul. Bu ma yàlla joxe nguur gi, incha allahu, li may njëkk a régler lii ci lay bokk. Mooy ni dossier bi danañ ko jeexal wala ñu classé ko sans suite. Ku àtte Barthélémy Dias, ku ko condamné?
Macky.
Waa jeex na, ci añu ci rañu Macky. Ci ay justice su Macky lañ ko àtte. Ministre de la justice su Macky moo ko àtte. Ci lañ ko defee lii ñu ko def. Kon lu ci yoonu Ousmane Sonko? Léegi nag bu ndox tuuroo, an bàq des, jugé nañ ko, condamné nañ ko définitivement 2022. Waaw, mais léegi loolu lu ci Ousmane Sonko mën?
Kon ñi ciy wax mbirum Li muy wax mbirum politique ak loi La ñu appliqué.
loi bi. Maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw. Non, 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 appliquer loi bi moo ci des, application loi nag.
Voilà.
Bu ñu ci balaa mu doon neex, xam nga tey jii Ousmane dafa tëdd noo xamante ni moom ndeysaan, yàlla na ko yàlla gën a sàmm rek. Tey bu fekkoon ni loi bi condamné Barthélemy appliqué wuñ ko, dana am ñu taxaw fële ne Ousmane de dafa fekk justice tëral li mu tëral, moom mu def lu ko neex, ni Barthélemy mu ngi nii, loi bi dal na ci koom te appliqué wu ko. Léegi nag loola ñu war a appliqué, ministre de la justice appliqué ko. Nga xëy ni waaw, Ousmane Sonko day dafay politique, moo tax mu jël loi bi di ko appliqué ci kaw Barth. Ni mënoon nañ ko bàyyi moralement mu jàll. Moralement réew dana doxe noonu.
Doy na waar.
Ay ñoom Seydi Gassama ak ay ñoom Alioune Tine ñi taxaw fi naan moralement. Loolu war nañ ko wax. Gis nga la ñuy wax ñoom la.
Loi la te lu ñu war a appliqué la.
Waaye mais loolu ñoom la engagé. Loi la te dañ koy appliquer à la lettre.
Alors imam, réaction bi ci madame Aïssata Tall am tey foofee ci Assemblée nationale.